Jërëjëf ñi ci Khelcom communication. Kon Sëñ Abo, ni nga waxee am na solo ci kàddu yi nga xam ne njëkk nga ko jàllale. Kon nag bu mu ñëwee, Sëñ Abo, yow mi nga xam ne nitu daara nga, yor say doon say yor say daara yi bàyyi ñu bari ñu ci ñoo ci génnee, ñu bari génnee say loxo. Ñii di gouvernement bi ak opposition bi, bari nañ loo xam ne ay ndimbal yoo xam ne day mel lu ñu jóg rek ñu sànni ko ci daara. Ba tax na ñu ngi dégg ku mel ne Mame Mbaye Niang mi nga xam ne moo doon topp Ousmane Sonko ba ci ay ci wàllum loi, bañ daan Ousmane Sonko 200 millions, waaye bi mu waxee day mel dane 200 millions yooyu du ko jëmee fenn fudul ci daara. Maanaam loolu noo ko gis ak yow, loolu ndax mat naa moytu wala mat a moytu, Sëñ Abo?
Loolu da ngay dégg ku ko waxee nii nga ko waxee ni, maanaam daa am koo xam ni daa wax ni buñ ko joxee ndàmpaay da koy jox daara yi. Da Ko dégg.
Waaw. Dégg naa ko, waaw, Mame Mbaye Niang moo ko wax.
Ah, loolu de damaa yaakaar xaa loolu kenn ñëwu ko. Ah, astaghfirullah wa tuubu ilayhi, yaakaar naa loolu kenn ñëwu ko de. Ndax daal luñ ci jublu xanaa moo ko xam, ko laajan de dana wax xanaa lu mu ci jublu. Waaye yaay na yaay lis na am na kuluu min tayyibaati maa razaqnaakum lan suñu borom digal. Maanaam lu tey noonu lañu war a lekk. Ba noppi nag tekkee wala taxaw fii. Loolu nag day mel ni wala tattabi'u xutuwaati seytaan yi. Yow nag lii nga wax ci xutuwaati seytaan yi la bokk. Waaw, maanaam loo xam ni xamoo pagguteef bi ki ko fàggu nu mu ko fàggoo. Ñaq ndax ñaq li la lew, man li ma ca xam mooy danga koy faggu win wu lew, mbaa ñu may la ko, mbaa nga donn ko. Waaye ay ndàmpaay yooyu dafa xóot bàgg ci lool, ndax mën ngaa damp nit, dampe ko lu ëpp la nga ko waraan dampe.
Ci àq ji.
Man na caa bañ a àgg nag, te bañ caa àgg gën, waaye ëpp ga ak itam loolu daal dafa xaw a sewal lislaam. Li nga wax ni bu dee dëgg dafa xaw a sewal lislaam. Nit ku ne daal am nga lu lew defe naa loo mën a joxe, lu teey, lu tegu ci yoon. Tey loolu daal soxlawul wax ca kaw. Daa da nga jàpp teral wala nga bëgg caa def infaq, ndax ay mboolooy mboolooy mbooloo ñoo nekk ci biir yoonu murit ak ci lislaam yi ñoo xam ne ñi ngi yóbbu fi barab lu ëpp lim bii nga wax, ak di ko jënd, di wër, di ko tasaare, di ko joxe ngir Yàlla, te amaana sax duñ bëgg ko wax. Waaye dama doon bëre ak nit, daan naa ko, fab nañ alalam jox ma, waaye nag du ma ko dugal saa kër. Ñene ci tollu yaay wi laa koy jox. Loolu ñàkk a teg Yàlla fenn la ak ñàkk a teg ña ca nekk fenn. Man nag damaa yaakaar loolu ay wax la yu amagut, waaye damaa jàpp ni keroog muy sotti moom muy gëmuma ni war naa am fitu jàkkaarloog benn jàng naa ko kay jël lii, wala muy ubbi benn compte naa ku ma jox sa numéro téléphone ma defal la lii. Loolu laa yaakaar ni nit amul woowu fit. Damaa yaakaar ni nit da koy wax noonu rek ngir xoromal, wala ma wax ko ngir ñu laaj ko xamul lu muy tontu mu tontu. Waaye taal sa wata dem ba ci kuy jàngale ak alxuraan ni mu seere ak ni mu nekk jihaadu fi sabilillahi, te Yàlla képp war cee bàyyi nit, nga de ko jox, joxoo ko dara lu weesu dama doon bëri nit naa ko daan yoon nangu na alalam jox na ma ko ci laa lay jox nii. Loolu man de loolu nit ñi wuute jàkkaarloo mu wax ma ko, wala mu wax ko koo xam ne maa ko yar wala ko doomi Sëriñ Tuubaa yar, loolu nit ñi wuute. Waaw, jëpp mën nag ni kenn war na koo ñeme it. Waaye nag kenn ko kenn nag bu wolof yi nee nañ waxambaane bu kii yebee waxambaane ke doxee la. Waaw.
Waaw, moom day mel ne moom xanaa bi mu waxee sax da ci teg ne du ko jox kenn koo xam ne yilif na ko moom ku mu war a dundal, day mel ne daal daa jël mbalit.
Man mbirum jàmbur moom du ma ci dugg. Mbirum boppam ak na muy doxee ku dul moom ñoo ci, man du ma dugg ci mbirum jàmbur, loolu lislaam da koy tere. Waaye li métier mi li tax ma wax ci, dama cee ne yar ci mbooloo mu bare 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 ba benn département buy dugg fekkoo fa koo xam ne maa ko yar wala sama baay wala ko ma bokkal kër yar ko, muy Sëriñ Saliou wala Sëriñ Soy wala Sëriñ Laat ma doon jëwriñam amul. Léegi nag damaa jàpp ni suñ ndax man lii bi nga ko waxee laa ko dégg. Waaw, bi nga ko waxee nii laa koy door a dégg. Waaye yëguma ni nit ñeme na loolu. Waaye jàppuma ni moom kenn benn nit ñeme na dem ba ci nit kuy jàngale alxuraan te Yàlla bàyyi ko ca. Nga daa ko diw dama doon bëree ak moom maa ko gaañ. Yoon nangu na alalam jox na ma ko. Alal jaa ngi nii yow laa ciy jox. Loolu moom nit ñi wut a jàkkaarloo ku jëm fenn di ko wax. Te ndigal nag ba nga koy dégg. Bu Yàlla dogalee nga dégg ko it, ah, ña koy nangoo jël ku nekk aw gisinam, ndax nit moom bu jël war nee nañu des bul bañ ko la tibal ci gaalu xuma nan, waaye bul bañ ko la seex fekk. Waaye nit bu manqué le boppam ba ñu ne ko sédd ci gaalu ab dawkat koo ca fekk itam doo ko yedd. Waaye xam naa ne am na ñoo xam ne moom ñu leen ko wax. Waaw, te setee naa ci it képp koo xam ne bii téléphone tribué nga ne loolu moom ku tribué wu kenn kuñ ko ñëwee def amul ci biir yoonu murid, waaw.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, yëpp lislaam la itam nag.
Waaw.
Bu dee nit a ko wax. Yëpp na lislaam, yëpp na alxuraan, yëpp nañu ci ne. Waaw.
Xam naa kon.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.